Covid bi nag, bi muy ñëw, dafa fekk ñu jënd suñu bagage ba ñëw joxe. Bi ñu joxee, ñu xëy xëy tëj oto yi, njaay mépp taxaw, suñu xaalis yëpp yàqu. Waaye nag comme ñun ay jigéen yoo xam ne dañoo bëgg a jàppale suñu bopp te ñun neen la, fexe nañ ba lijjanti ko lijjanti boo xam ne kenn amu ci problème. Wax dëgg Yàlla, dañuy dugg ci àll bi di jënd ci tool yi. Bu kaane amee ñu jënd, bu basante amee ñu jënd, bu tamaate amee ñu jënd. Yenn saa ñu dugg ci tool yoo xam ni da ngay fekk borom bëgg lu mu jiw mais du ko am. Mais ñun jigéen ñi am nañ, def nañ suñu association groupe Sopp Sa Jëkkër boo xam ni dinañ mën a lijjanti jox leen ñu bay. Bu ñu ñoralee, ñun ñu jëlaat dem jaayi Mbuur. Bu ñu jaayee Mbuur ba ñëw, delloo leen seen xaalis. Bu ñu toogee benn moment, bu ñu amee ñu delloo ñu, ñu toogaat xaaraat beneen marchandise. Plateforme li ngeen ñu indil nii, vraiment ñu ngi ciy kontaan, di ci am yaakaar bu baax a baax a baax. Te liñ ko jógee pour liggéeyee, gëm naa ni bu ñu amee ren 1 million, bu soobee Yàlla, bu ngeen fi ñëwee déwén di ngeen ñu fekk ak suñuy 10 millions. Parce que koo xam ne da nga doon leb di liggéeyee, tey nga am ku la may gratuite pour nga liggéey, dañuy yokk jom ji.